Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mosu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis de, fee moom loo mos a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg dëgg ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne boobu maa ko fa dugut, ku fa dugut sax ñu am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Sëñ Tuubaa rekk am ak xasidaam ñu di ko jàng àjjana ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamatil akbar jotee, balaa kenn dugg àjjana, mbindeef yépp danañ teew, suñ Borom yëkkati ma ci kanam ñépp di ma bàkkoo: baaha bi Allahu alkiraam alxurra wa bi baqaa'iya nabiya sarra. Ku suñ Borom yëkkati ne ana ko am jaam bu mel nii, ñu doon buur buur ne ay buur lañ, tey danañ xam buur lañ wala duñ buur. Man rek maa mën am jaam bu ma bind, mu nangul ma def lii mu def, muy Ahmadul Xadim salaa salaam. Door a jóg moom it yëkkati ko, di ko bàkk, di ko kañ. Sëñ bi nee na borom jamono yépp buñ dajee, buñ egsee ci man, la borom jamono yi doon def, sama waa kër képp a koy def, sama waa kër képp a koy def. Ba ñoom ñëpp dañuy ànd jaaxle de, ana kii nga xam ne bi ñu egsee ci turam, bañ ko tuddee ba tey, waa këram rek ay def li gaa ñi daa def. Sëñ Abdul Ahad nee na bis booba borom jamono joo xam ne sa àndaar matutoon, suñ Borom daan la tànc, di la tànc ba nga ko ne teg maa sarax ndànk, tàbbal ma sawara, moo gën kersa ji nga may teg ci digg mbooloo. Waaye nee na bu sa àndaar matee ba mu di la tagg, da lay tagg, di la tagg, di la tagg ba nga ko ne tagg yi nga may tagg di bu ko bàyyee, ndax moo ma dàqal dama àjjana. Sëñ Tuubaa nee na boobu moom du jóg, waa këram rek kay jóg di fa la. Nee na nag loolu ku ko defalut, defaloo ko dara. Waaye bëgg naa ngeen xam lii ngeen yor mooy lan. Kenn amu ko. Nim nu wóore ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko, nee nu wóor ne xasida yi kenn amu ko, Sëñ Tuubaa rek ko am. Nim nu wóore ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko, nee nu wóor ne xasida yi kenn amu ko, Sëñ Tuubaa rek ko am. Xasida yi, Sëñ Tuubaa nee na daa ji ma koy binde mook derete ña faatu woon ca Badar ñooyam. Maa u midaadi kadimaa i shuhada fi xasawaati man bi fawsin shahida, yaa man midaadiya jaalta kadima man ma hoo qad saido min xudama. Dereti Badar nag, boo ko bëggee xam, dellul ci histoire tuuti. Xoole Indu soxna si Abu Sufyaan moo fay ab jaamam ne ko demal rayal ma Hamza, danaa la jox nangam ak nangam. Ba mu ko reyee ba noppi, xotti xol bi. Moom Indu, mer gi meri Hamza, dafa xotti xol bi, butti bët yi, di ko yëy, di xol bi. Ndeke deret jàll na te yëgu ko. Deret joojee jàll ci Indu te yëgu ko, moo tax Indu mënta dem sawara, li muy def def lu bon. Moo tax mu mujj Abu Sufyaan tuub dugg ci diine, Indu mujj dugg ci diine. Ñoom ñëpp mucc, mucc, mucc gañ mucc la leen ko may mooy deret joojee jàll tey deretu ku sayit. Sëñ Tuubaa nag nee na sama daay ji ak deret ñi sayit ñooyam. Kon ndax xam ngeen li ngeen yor lu mu? Nañ ko sàmm te téye ko te bañ koo gëmee te bañ koo booleeg dara. Wasalaamu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Xayaakumullahu wa bayaakum. Wallahi loolu du dëgg, loolu du dëgg wallahi. Ah waaw, nañ dem ba yowmal qiyam. Déggoo, laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman. Beneen bi mu ne ah wa xashaati l aswaat, wa xashaati l aswaat lirrahman, mooy lasim la ñuy def foofu yowmal qiyam. Ñëpp dañuy mel ni montor, kenn miit la ñuy def, kenn du sëkkat. Laa yatakallamuun, kenn du wax, illa man adina rahman. Te waqaala sawaaba, képp ku Yàlla jox ndigal ngay wax it, wax ju jub xocc ngay wax, waxi dof kenn du ko fa wax, dafa amul sax.
Jóg leen ci seen caaxaan yi, jóg leen ci seen caaxaan yi. Wax yoo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, amul bopp amul genn. Ngeen nekk fi di wax seen tappale yi. Su ngeen di woote ci caaxaan, parce que loolu mënul ñàkk. Nit ki mënul woote ci caaxaan ba pare du wax ay conneries, parce que bu ngeen bëggee wax wax mu jub, foog ngeen wax alquran. Wa qad nazzala alaykum kitaban fihi dhikrukum la Yàlla wax, afala taqiluun. Xanaa yéen amoo leen xel? Yàlla nee na wàccee na ci yéen téere, boo xam ne la leen di waar ci téere yooyu, ci téere boobu la nekk, mooy alquran ak sunna. Wallahi nit ki munul waaroo, munul fàttalikoo, munul nekk nit te fekk jaarul ci alquran ak sunna. Fa dhakkir bil quran man yaxaafu waid, fa dhakkir bil quran man yaxaafu waid. Ku ragal tëkku, ku ragal yowmal qiyam, na nangu ñu waar ko ci alquran. Mais waxi dof loolu moom saway bu leen ñu sonal. Bu dee seen yowmal qiyam de, bu dee yowmal qiyam bi ngeen am yéen kuréel googu, kuréelu Bawol gi, bu dee yowmal qiyam bi ngeen am, waaw loolu de mën na faa am. Waaye yowmal qiyam suñu borom moom, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla moo koy jox ndigal pour mu wax, Yàlla moo koy jox ndigal pour mu wax. Jibril alayhi salaam, malaaka yi ñoom ñëpp kenn du wax, kenn du sëkkat. Wallahi wallahi keroog kenn du sëkkat, kenn du wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daar Sunna ñu leen di leen ziara, xiyaakum la xiyaakum. Boy Babacar, wax ji góor gi wax fii nekkul dëgg. Waaw, nekkul dëgg. Ay xalima gi may bindee fii ak moo gaa yi dee ci Badar, gaa yi daanoon ca Badar rek seen deret ak xam nga loolu du dëgg daal. Yow daa ji ngay bindee daa ku nekk donc daara xam fañ ko liggéey daa. Gis nga daa moom yu mel nii lay bawoo. Mooy lan? Mooy bëtëri bu dee nga toj ko xos ci daa imma cin këdir li ñuy tuddee këdir cin nga xoos ko yett ci daa ak yu ñu mel def ci dàkkaande wala nga toqal ci suukar. Allahu akbar. Nga daa dem ca xat ya yett fa xalima nga daa di bind. Lii de mooy daa. Waaw, lii de mooy daa moom. Waaw, lii mooy daa. Waaw, lii nag lan moo tax mu taxaw naan gaa yi ci Badar? Man lan moo tax ab sufiyanke mën na def loo xam ne dañ naan lii lu baax la, mu tuddee mu tourné daal di fëgg dënnam. Waaw, daal di fëgg dënnam. Waaw, te fëgg dënn moom day sippi jëf moom. Fëgg dënn day sippi jëf. Waaw, fëgg dënn moom day sippi jëf moom. Waaw, maa def lii ak lii ak lii ak yow day sippi jëf moom. Waaw, même bu fekkoon ni loolu dëgg la, am ko ko def ba noppi daal di fëgg dënnam, loolu li mu def lépp dafa ñàkk moom. Waaw, loolu dafa ñàkk, ndax bu fekkee li nga def borom asamaan ak suuf la, moo la ko jox, nga war a jël xéewal yooyu nga delloo ko ci moom, defoo ko di fëgg sa dënn. Yow loolu doo ci am pay borom asamaan ak suuf. Waaw, wane wu moom saa yoo ko defee moom xamal sa jëf ma ngay sibbeeku. Wane wu te li ñuy wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, dara da ci nekkul dëgg daal, dara du ci dëgg daal. Waaw, ay gars ñoom man su ngi jaaxal moom lu ñu wax rek. Maa jégalu ci kundung kundung yooyu nag. Xam naa koo xam ne yow foo waxee rek tudd gaa yi Badar, foo waxee tudd gaa yi Badar, waaw, bëgg yëkkati say mbir. Wax dëgg Yàlla bu mu tax mukk ngay sosal gaa yi Badar yi nag, naan sama nangam yi comme ñoom nangam ak nangam ak su ma koy bind ak su ma ko bindee ba pare ba noppi. Te wax joo xam ne yow da nga koy wax rek te nga xam ne lii moom ma nazzala bihaa min sultaan. Waaw, amu ci dara loo xam ne mën nga ko indil firnde. Ma ñëw, bismillah. Tayib, waaw, wax joo xam ne da nga koy wax te moo ci indi benn deslaay, benn deslaay boobu leer doo ko indi. Dara wér ci. Xam naa paa boobu moom liñ ko sosal bari na lool. Waaw, liñ ko nettali daal dafa bari lool. Waaw, bu dee liy nettal ci moom dëgg la, moom musiba dal na ko. Bu dee du dëgg, ñi koy nettal ñooñu musiba moo leen dal. Naawudu billaah, lépp rek ñàll moo koy waral. Man ci Yàlla musa fi axaana sunna xiyaakumullah.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki Daara Sunna, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Baye Babacar, te waaye gétt gi lay gën a daaj tiggéey de. Waaw, seen gétt gi tiggéey rek lay gën a daaj de, waaye xam nga ni wax ji sax dafa yenool maanaam deratu shuhada yi yow ngay tëkkaleeg ay daa yu ne bindee moo ñàkk war ma dëgg-dëgg ci saxaaba yi.
Ñàkk war ma dëgg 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 ci martyri islam yi. Xam nga yii maam, képp koo xamante ni yaa ngi gëm wax ji, yow sa xel xamu fu mu nekk. Waaye lii rek day firndeel ni rek seen mbiri rek naka jekk nañ ko daan waxee moo leen si ñor. Seen bagage yi nun gën a mën a dëggale seen taalibe yi, gën leen a mën a yeew ci seen tiggéey rek, gën leen a defi jaam, gën leen a not. Yàlla nañu Yàlla musal si réer ak way réeralkat yi.
Kon encore une fois, yéen ñi topp sang Moussa Diagne, xaw ma njàmbe daara xaw ma, Yàlla wan na leen fii ci àddina, Yàlla wan na leen fii ci àddina. Képp na nga ko am na xel, di nga toog ba guddi jot nga jàpp ba set, julli sa ñaar rakk, dañ si lii ba set wecc, jéggalu, tuub ci Yàlla, rëccu Yàlla, maa ngi rëccu at yi ma defoon ci lii yëpp, maa ngi rëccu, teguwaat ci Alquran ak sunna. Waaye pas-pas yu bon yi, képp ku ci dee, képp ku ci dee, dee nga ci heure bu rëy, parce que pas-pasu kufru la. Gëm ni lépp Yàlla la, gëm ni Yàlla la nga nangam sàngam, pas-pas yi ñu lay wan naan da ngay gis Yàlla, loolu ay pas-pasu kufru la, pas-pas yoo xam ne dafa wuuteeg Alquran ak sunna. Kon yéen ñi kat, Yàlla wan na leen de, lay amul feese Yàlla, lay amul xawma woon, kenn waaruma woon, kenn fàttali ma woon, amut. Kon maa ngi leen di ñaax, maa ngi leen di dénk, di ko dénk sama bopp, képp ku nekk ci pas-pasu Yàlla Yàlla yi, ay waay, kaddu yi bu la fekkee, déglu ko, nga xerawlu ko bu baax a baax, nga xam ni pas-pas yi kat réer la lay indil fii ci àddina, alkada àllaaxira boo ko tuubulee. Wallahi la azim, Yàlla subhanahu wa taala musul jàngale lii ci Alquran. Yonent bi salaam mësta wuute pas-pas bu bon bii nii, amut. Kon nag yéen seen waa ji ngeen doon jàpp ni moom moo am fit, moo am nangam sàngam, Yàlla teg naka nattu fii ci àddina te mënuñ ci dara. Yàlla boole ko ak ay mbindeef yoo xamante ni ñoo ngi koy defloo suba ngoon, di ko bàyyiloo suba ngoon, du ci mën dara. Kon ana kon seen iddia ni man Yàlla Yàlla la? Yàlla mu ne inna fi zalika la ibra, lii kat ab njàngale la, lii kat ab waar la. Waaye kan moo ci waaru? Liman kaan lahu qalb aw alqa sama wa huwa shahid. Képp ko xam yaa ngi joxe sa xel di xalaat, joxe sa xol di xerewlu, wallahi li ñu def sang Moussa Diagne xaw ma, bàyyi ci xel te nga xamante ni lii pour ngeen tuubaat, ngeen delluwaat ci Yàlla, xam ni fi ñu jëm kat du fu baax, fi ngeen jëm kat ndox nekku fa su ngeen tuubulee, su ngeen tuubulee. Kon ñoo ngi leen di laaxe biir, ñoo ngi leen di fàttali, dem leen jàpp ba set, julli ñaar rakk, jàpp ba set, julli ñaar rakk, tuub ci Yàlla, dañ ci pas-pas bi. Képp ku tuub ci Yàlla, nga bàyyi pas-pas bu bon bi, Yàlla mu ne illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanat wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla mu ne képp ku tuub, gëm Yàlla, jëf ju baax, Yàlla mu ne sa jëf yi nga defoon yu bon yëpp, man Yàlla dama koy changé waat. Bu fekkoon da nga nekkoon ci pas-pas bii nii, gëm Yàlla, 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 Yàlla yii nga nekkoon ci, nekk ci 10 ans wala 15 ans wala 20 ans, soo tuubee ci Yàlla, Yàlla bal yëpp. Au contraire rek kay soppi waat, defaat ko ay yiw. Kon buntu tuubi ngi am, mbokk yi, buntu tuubi ngi am, na leen tuub jëm ci Yàlla, incha Allah. Barakallahu fiikum.
Njàmbe daaru yi ñoom ñoo moom vidéo bii nii. Li tax nag wanewuma sama kanam, dama sol si vêtement moo tax. Dama gis benn kenn ci ñoom koo xamante ni taalibe Moussa Diagne la, nee na day wane lu baax li Moussa Diagne di wax. Mu ne soo leen wanee lu bon wala boo leen wanee yenn vidéo yi, di leen wane yi nga xamante ni yu baax yi nga xamante ni digal nañu ko. Nee na loolu mooy maandute. Mbokk yi, nañ déglu vidéo bi nga xamante ni moom la waa ji teg. Vidéo bi Moussa Diagne def ci wax ne képp koo xamante da ngay nekk sama taalibe ba pare di ma raamal ba ci man, te nee na loolu nga rëy koo defal sa waajur, defal ko sa waajur, su boobaa yow xamoo ma. Taalibeem yépp yuuxu. Lii la Moussa Diagne wax. Mbokk yi, lii ñàkk xam la. Mbokk yi, nañu xool Moussa Diagne yeneen vidéo yi nga xamante ni daf koy def. Comme waa ji dafa ne nañu gam-gamle vidéo yi, léegi nañu gam-gamle vidéo yi. Léegi Moussa Diagne moom naka lay woowee ay taalibeem pour ñu raamal ko wala liñ koy defal ñu defal ko seeni waajur, ba pare moom respecté wul ki bind waajur yi ak ki ko bind? Loolu naka la mën a nekkee? Yow kon yow da ngaa juutal mbir yi. Yow ki jara respecté, Ki nga xamante ne mooy pay waajur yi jar nañu respecté de, waaye ki nga xamante ne mooy pay mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kooku la ñu war a gën a respecté laataa ñoo respecté keneen. Ginnaaw Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ci tegu. Après nag suñuy waajur soog a ñëw, ndax Yàlla dafa wax ne: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Sa boroom moo waral dogal ne amul kenn koo war a jaamu ku dul moom, te jaamu Yàlla mënoo koo def te roye woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gis nga ko, kon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay duggaale foofu noonu. Ginnaaw loolu, wa bil walidayni ihsaana, nga rafetal jëmale ci say wayjur. Mi ngoog. Léegi yow naka ngay nekk fii di défier Yàlla, naan Yàlla bu ma demee keroog yowmal xiyaam, balaa moo àtte jaam ñi dinaa ne ko taxawal, ak ton boo xamante ne ton wu reewande ngay défier Yàlla, mel ni que ne keroog yowmal xiyaam yow foofu da nga fay def lu la neex. Def lu la neex fii ci àdduna la yem, te am na yenn béréb yoo xamante ne sa doo fa def lu la neex. Ndax lan? Tribunal bee ne defoo fa la la neex rek keroog. Bu yow boo sañoon ñoom ñu àtte la nga ñibbi, boo sañoon sa rasta yi duñ ko dagg, waaye foofu sax defoo fa la neex. Kon def lu la neex fii la am benn part ci àdduna, mooy sa kër wala yenn affaires yi wala yu demee noonu. Dégg naa sax keroog bañ lay jàpp, xaaruñu la foofu noonu ngay sël moog nangam nangam, dañ la pëkk pëkkal yee la nga jóg nga dem, ndax ñoom noonu la ñuy jàppee nit. Léegi foofu sax defoo fa la neex. Léegi après keroog yow man xiyam ngay wax ak benn ton bi naan damay taxawloo Yàlla, dama naan nangam Yàlla, dama naan nangam Yàlla, te Yàlla nee na wal amru yawma idin lillah. Mbir yëpp mi ngi dépendre ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla moom mooy yore décision yi. Beneen bi, Yàlla ne laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahman wa qaala sawaaba. Yàlla nee na foofu kenn du fa wax lu dul koo xamante ni Yàlla moo ko jox autorisation. Léegi yow xalaatu autorisation Yàlla, waaye yow ngay taxaw ni wax naan keroog yowmal xiyam bi Yàlla laataa moo àtte jaam ñi dama koy taxawal, dama naan ko nangam nangam. Yeneen yi mooy Yàlla yi mu santaane, ngay naan julli du dëgg, woor du dëgg, dem Màkka du dëgg, natt azaka du dëgg, te loolu lépp mi ngi ci téere Alxuraan, Yàlla santaane ko foofu noonu. Su fekkee ne nekkul woon dëgg, ni kon Yàlla lan moo tax mu koy wax ci Alxuraan pour ñu def ko? Wala gëmoo Alxuraan? Te léeg-léeg ñu dégg leen ngeen di jéem a référé wu ci Alxuraan naan Yàlla laa ilaha illallah la santaane nangam nangam. Laa ilaha illallah foo leen ko xamee? Te du ci Alxuraan, te du ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ngeen ñëw fii di bëgg naan Moussa Diagne def ñuy digal pour ñu respecter suñuy wayjur. Laataa ngaa respecté wayjur, doo respecté ki bind wayjur yi. Ki bind wayjur yi, kooku nga war a njëkk a respecté, ndax àq yi dafa bari te wuute. Ni nga yoreelee sa yaay àq, ni nga yoreelee sa baay àq, ni la sa baay yoreelee àq, ni la sa yaay yoreelee àq, yow ni nga yoreelee àq keneen, noonu nga yoreelee àq Yàlla subhaanahu wa taala. Ma xalaat jàngoo leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxoon naa fii nii bi ma àndee ak benn saxaaw bu ñuy wax Muaz Ibnu Jabal, lan la ko wax? Yaa Muaz, atadri mal xaqullahi ala al abid wala ala al ibad? Mu ne ko yow Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Gis nga ko, loolu la ko njëkk a wax. Te pourtant yonent bi xam na ne doomu aadama amel na àq way juram, waaye njëkk koo laaj lool. Li mu ko njëkk a laaj rek mooy que ne ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam bi? Mu ne ko déedéet, Yàlla ak yonentam ñoo xam. Mu ne ko àq Yàlla ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko, bañ ko bokkaaleeg dara. Gisoo, kon boobu moom mooy àqu bi jiitu. Àq bi jiitu ci doomu aadama moom mooy mu respecté Yàlla, jaamu ko, def ndigale mi, bàyyi ay tereem, bañ ko bokkaaleeg dara. Mais yéen ci bokkaale Yàlla ngeen dëkk, ci ñàkk kersa, ñàkk teggin Yàlla subhanahu wa taala ngeen dëkk. Léegi après nga fi indi benn vidéo boo xamante ne day digle nit ñi pour ñu respecté wayjur. Boo respecté wayjur te respecté woo Yàlla, du am benn njëriñ, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Yàlla bañ na ko ba dafa ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu. Mu ne wax na ne sa wayjur sax bu la digalee lu bon loo xamante ni baaxul, Yàlla nee na falaa tuti'huma, bul ko ci topp. Mu ne nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, da nga ànd ak moom ci dunya, ci àdduna njekk, ci njekk. Waaw, mais bu la teree jaamu Yàlla sax, Yàlla moom mooy priorité, doo ko topp. Léegi après yéen ngeen.